Aussi am na ci yeneen ponk yoo xam ne également daal di nañ koy souligner, mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Ban jàngat nga def, Hadj Mansour, ci li nga xam ni moom mooy édito du jour?
Xalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp. Ñu ngi sant bu baax itam Pape Dioum ci taxaw seetlu bu am solo boobu nga xam ne def na ko ci considération bi nga xam ne président de la République jox na ko peuple bu Sénégal ci wàllu respect, ci wàllu cër, ci wàllu dayoo, ci wàllu nawloo ak ci wàllu fullaal gi nga xam ni fullaal na ko Sénégalais yi, xaar gi ñuy xaar ak yaakaar bi nga xam ne am nañu ko ci moom. Alors position bu am solo bi nga xam moom la taxawee ak discours bu am solo bi nga xam ne moom la taxawee yëngal nañu bëri. Bu fekkoon toon ni amewul noonu dayoo wala discours ba tollul noonu, xëy na du yëngal ñu bëri. Te tey am na ñu ngi occasionné wu ci sortie bi nga xam def na ko pour gën a dolli seen bopp considération, pour gën a dolli seen bopp, bon, ce qu'on appelle la crédibilité politique, wala ñu ngi jéem a jox seen bopp importance. Parce que bu fekkee booy wax doo am sujet, wala bu fekkee booy wax te attaqué woo, xëy na mën nga bañ a laal fu am njëriñ. Donc li ngay bëgg mooy kilifa saa bu waxee, pour nga jox sa bopp tur, il faut nga réagir naneen noo xam ne da ngay diingat li mu wax, da ngay contester li mu wax. Boo jëlee misaalu sortie bu Thierno Bocoum, moi je parle de la communication. Li ngay jëkk a seetlu moom mooy même staffam bi ko wër, seeni ay kanam gisuñu sincérité ci discours am. C'est-à-dire que da ngay gis ci kanamu ñi nekk ci wetam, doon ay partisans am sax, gisoo ci seen kanam ñuy confirmer wala ñuy dëggal position bi nga xam ne am na ko ci sortie bi mu def. Benn loolu mun ngeen xoolaat image. Loolu communication moom mooy wax. Même bu eggee sax foo xam ne dafay xaw a reetaanlu, da ngay gis nettement ni kii li muy wax dese na intéressé staffam bi nga xam ne ñoo ko wër. Beneen bi ci des muy gis nga weddi dafa yomb, wax itam li nga foog dafa yomb, mais bokkul benn yoon ak réalité.
C'est vrai.
Gis nga Ousmane Sonko du nit kuy teg deal
Déedéet.
ak ay institutions financières internationales yi pour di use askanu Sénégal. Loolu bu ñu ci yeggee, askanu ñoo koy remarquer seen bopp. Du ñoom ñoo ñuy informer. Beneen bi ci des mooy, c'est-à-dire Thierno Bocoum ci discours am, da ngay gis ni vision bi Sénégal am ak sénégalais yi, changement bi ñu bëgg ci wàllu système, moom comprendre gul. Moi je pense dafa laaj ñu defal ko mise en jour pour mu comprendre li mu teg ci kanamu sénégalais yi. Comme bu premier ministre defee déclaration boo xam ne ci kanamu askan wi la ko defee, au lieu de Assemblée nationale, dafay def violation constitution. Mën na ko man, c'est que li ma jaaxal mooy Thierno Bocoum fan la nekkoon bi Macky Sall di violer constitution bi ba quatre personnes di ci dee? Thierno Bocoum fan la nekkoon bi ñu toogee ba ni tey la ñuy commencer campagne bi, Macky Sall dàqaat élection yi ci maa tey? Fan la Thierno Bocoum nekkoon bi ñu toogee di accuser ay magistrats corruption ci lu dul dëgg? Fan la nekkoon? C'est-à-dire que dafa am benn moment boo xam ne boo toogee seetaan seetaan, amoo kàddu ci xew yi.
Déedéet.
Te dafa tolloon benn moment boo xam ne jàmbaar yépp a doon wax. Ñi doonul jàmbaar dong ñoo doon xaar beneen tour wala ñu noppi làqatu. Bi ñu demee ba lépp sotti nag, ñuy toog di lekk, kenn du ko xëpp suuf.
Déedéet.
S'il y a des remarques à faire par rapport ak PM war na dem Assemblée nationale, warut a dem Assemblée nationale, moom Thierno Bocoum en tant que ancien député war na càmbar moom ak conscience am. Boo ko laajee, biir na ko ni Assemblée nationale amatul crédibilité, wala député yi fa nekk boog décrédibiliser nañu ko par rapport ak seen comportement.
Bien sûr.
Mënuma dégg nit ki nu mu mën di mel dafay incarner institution. Non, moral mooy incarner institution.
Surtout.
Bu ñu gëmee institution, parce que ñiy incarner institution ba dañu am moral bu ñu mën a accepter. Tey fi Sénégal toll, soxlaatuñu li doon am 1960, 1980, l'an 2000, ay député taxaw Premier ministre def déclaration politique générale. Du ñu sax comprendre li muy wax, di ko saaga, di ko ŋàññi, di def sabar ci Assemblée nationale. Tollatuñu foofu, c'est-à-dire dafa laaj def mise en jour parce que jamono daf ko raw. Jamono daf ko jiitu lu bëri par rapport ak Sénégal yi bi ñuy def choix. Nee na amuñu projet, deal la ñu am, d'accord, mais bokkum projet mooy deal, projet mooy deal. Li nga wax ak nit ki, bu dee ci terme commercial, bu dee ci terme leneen lu ñuy am accord, li ñu séq man ak yow, loolu mooy deal bi. Pourtant baatu deal ñaawul de. C'est-à-dire que il faut ñu bàyyi bu ñu bëggee xas nit awale ko ci benn mot bu ñu lëndëmale nit ci. Baatu deal mooy accord bu ñu am ci accord commercial wala partenariat pour kenn ku nekk mu nekk gagnant gagnant. Loolu la deal di tekki, d'accord. Accepté nañu deal bi. Ñun accepté nañu deal boobu parce que li wér te wóor moo di nii ki ñu naan da ngay deal waa Sénégal, moom Thierno Bocoum gënu koo bëgg Sénégal. Ki ñu naan da ngay teg deal waa Sénégal, bi ñëpp dawee waaf, moom moo taxaw affronter li fi nekkoon. Bu ñuy wax démocratie bu Sénégal, ki affronter li fi nekkoon, xale yi di faatu, ki affronter li fi nekkoon, bëggoon a def dynastie, ki affronter li fi nekkoon, kooku la ñuy gën a gëm ki toog ba lépp sotti ñuy lekk mu bëgg ci xëpp suuf. Xam nga Thierno Bocoum li mu def mën naa ko, keneen mën na ko. Def point de presse pour contester Diomaye. Et puis minimiser yar bi ni nañ ko ko nangul parce que ku nekk am na kër goo génne, donc nañ la yare noonu nga yóbbaale. Mais loolu dong doy na. Loolu bu mu ko minimiser.
Déedéet.
Loolu bu mu ko minimiser. Parce que ñun doy nañu, parce que bëgg nañu koo xam ni foo taxawee suñuy kilifa diine sant la. Bëgg nañu koo xam ni am na kersa. Bëgg nañu koo xam ni Sénégalais bi mën na xool ci moom, toppandoo ko, soppi jikkoom, soppi kàddoom, soppi waxinam, soppi démarche am. Yomb naa xam ne Thierno Bocoum nekk candidat, Diomaye nekk candidat, pour ñu xam ku nekk li muy posé ci Sénégalais yi. Mooy li ma doon wax, il ne faut pas insulter les choix des Sénégalais. Fokk ñu bàyyi di insulter choix wu Sénégalais yi. Bu fekkee Assemblée nationale dañu leen a fal ci ay kàddu muy suffrage universel, comme loolu moo fal président de la République, d'accord, mais pouvoir yi di ñu benn. Parce que président am na sañ-sañu dissoudre Assemblée nationale, te président amul man-manu dindi lu président def. Nañ ko jéem. Du actuellement opposition ñoo am majorité sax Assemblée nationale. Léegi nañu jéem a xëpp suuf ci projet yi nga xamante ni Diomaye entamé na ko set. Du ñu am ak affaire ak Diomaye, Sénégalais yi la ñuy amal affaire. Ñoom ay minorité, gis nga ñiy contesté ay minorité lañ, c'est-à-dire bariwuñu ñuy contesté. Amuñu base politique, amuñu doole, mënuñu am 1%. Oui, ma élection législative yi, Thierno Bocoum, Abdourahmane Diouf, Thierno Alassane Sall, ñoom ñett ñëpp ànd créé benn coalition, benn député la ñu am. Benn la ñu am. Mais kenn ku nekk xoolal poids bi nga am ci Sénégalais nga xool ba xam yow da nga ñëw pour wax. Week-end passé sortem bi génn, dama accepter niveau am, intelligence am, moral am. Mais mu ngi xëpp suuf ci moral bi ah. Bu dee lu ñëw nga ni dafa bon, lu ñëw nga ni baaxul, et yow nangul nga sa bopp ni dañu teg ci li di togg, mënaguñoo apprécier parce que ñoragul. Kon kay lu ñu fi wax?
Rien.
Tey bu ñu ko laajoon ay justification ci yenn ci ay accords yu mu wax, est-ce que mën na indi ay firnde?
Surtout.
Te bu ñu ko woolu woon tey ñu ni àdduna tukki ni dëkk bi amul démocratie. Li mu joxe ay tegtal ci ni Senelec dañu bëgg a enlever subvention bi ci état bi defoon pour ñu yokk njëgu courant bi. Bu dee am na document, document bi kan moo ko def? Dama foog ne bi fi Sonko toogee léegi defaru fi document bu Senelec di doxee.
Même pas.
Bi fi Diomaye toogee léegi defaru fi document bu Senelec di doxee. Te xam naa ni moom itam fekkiwul la ñuy waxtaanee te négocier ko ci accord yi am diggante institution financière ak état bu Sénégal. Ñun li ñu gis te di ko gis mooy Sénégal mi ngi commencé exploiter pétrole. Te li ñu gis te di ko gis mooy renégociation ci bépp contrat bu Sénégal am. Li ñu gis te di ko gis mooy xoolaat ci wàllu pêche bi. Ñun ñëpp gis nañu contrat yi, renégociation bi ak Li ci président de la République wax économiquement, lan moo tax waxu ci? Dama gis benn leader buy wax mel ni kuy laal échec gu gouvernement ci politique de la jeunesse. Thierno Bocoum ni Diomaye amul benn pexe bu dul buy wax ci emploi des jeunes mooy affaire agriculture. Mais loolu mooy gis-gis bu gàtt. Loolu moo tudd secteur primaire, ñu war ko connecté ak secteur secondaire, ndax tertiaire bi ña fa nekk dañu bëri te ñëpp dañu faa bëgg a nekk. Ñëpp ñëpp mënuñu doon ay techniciens wala di liggéey bureau. Mais mun nañu am ay techniciens yoo xam dañuy nekk secteur secondaire, ay techniciens yoo xam dañuy nekk secteur primaire. Ay docteurs, ay borom xam-xam, ñëpp ñu ngi fa. Mais ñu orienté ndaw ñi pour Sénégal mën a développer. Ñuy chercher pour am souveraineté ci côté énergie, ci côté lekk, ci côté commerce ak yépp. Ñu ngi chercher pour am souveraineté. Mais dañu fekk am réew mu nekkoon ci ay loxo, réew mu amoon ay accord, réew mu amoon ay partenariat. Abdoulaye Wade, njuumte gi mu defoon ci Hydro-Québec bi ñu ko jaayee Senelec, mu ñëw annuler vente ba. C'est vrai que def na ay jéego, mais Sénégalais yi, li ñu souffrir ci nguur Abdoulaye Wade ci coupure courant, duñ ko souffrir ci àdduna. Abdoulaye Wade def ci njuumte. Est-ce que njuumte googu Diomaye day ñëw répété ko? Njuumte ak Khalifa moo may yee ba dama juum. Diomaye du ñëw fekk fi ay contrat yu fi Macky Sall signé, mu xëy xëy benn suba ni on arrête tout. Ñu am réew la ñu am muy dox. Léegi lan la bëgg lu weesu li Diomaye defoon, expliquer Sénégalais fan la toll. Et puis il faut arrêter di diaboliser sortie président naan discours. Diomaye deful discours. Diomaye a fait une conférence de presse, invité yenn ci ay médias, parce que ñëpp xajuñu fa mu doon fi waxtaan ba. Ñi si des jël signal bi, relier ko ni mu leen neexee. Ñi ko bëgg a traité, traité nañu ko. Ñi ko bëgg a traité, ñoom la concerné. Ay journalistes ñëw indi seen protocole questionnaire. Xanaa loo insulté, insulté, insulté crédibilité d'une personne wala d'un journaliste, man fa bàyyi crédibilité bu Souleymane Niang mi nga xam moo leen mag. Ñoom déjà, ñoom moo leen mag. Bi góorgóorlu jotee mu góorgóorlu, bi prouvé jotee mu prouvé, bi ñuy cherche di jàng métier, moom fekk na mu nekk directeur rajo, nekk kilifa gu ñu respecté ba suñu jonn yàllay tey. Du def interview bu ñàkk fayda, du dem participer ci loo xam ne yëfi wayaa wayaa la. Xanaa ñi fa nekkoon sax ñépp, bu ñu nekkoon ay xale ñépp, nga mën a sax warmaan Souleymane Niang ak Ndeye Marème Ndiaye mi nga xam ni tey âge am boo génnee ci âge Thierno Bocoum la cay des du bëri. Xanaa au moins nga mën leen respecté, xam ni def nañu ci métier bi loo xam ni ak seeni ay jaar-jaar, muy président muy keneen, jamais ñu jaay seen crédibilité.
Même pas.
Kon bu ñu wax ay discours wala ay déclaration, c'était une conférence de presse boo xam ne dañ koy poser ay questions, muy répondre point par point. Diggante ma Ousmane Sonko, li mu ci wax mënuñ ko saboter, parce que sincérité boobu la ñu miinul Sénégal ci géopolitique bi.
C'est dommage.
Ay paaka ginnaaw rek la ñuy jamante, ay paaka ginnaaw rek la ñuy jamante. Ana seen mbooloom spoliés yi, fu mu mujj? Ñu doon créer spoliés, amul ku ci nekk tey ministre dans le gouvernement. Ana ñu doon créer spoliés yi? Aminata Touré nekku ci coalition Diomaye. Ana spoliés yi? Kon amati na solo, parce que ñi ci ëpp doole gis nañu ni programme bi baax na, ñu ñëw ñu ñëw ñu ñëw ñu ñëw ñu ñëw bokk ci biir. Ba ñi nekk ay ministre, ñi nekk ay conseillers, ñi nekk di jàpp ci suuf ak ci kaw. Kon ku ci bokkul woon, yow dong la concerné.
Bien sûr.
Kon il faut, comme ni ko Thierno Bocoum waxee ni Diomaye, bi ñu ko laajee question bi mu gën a sawar mooy bi ñu ko laajee ci Ousmane Sonko, mu xoggali quoi, daal di jógaat. Mais bu ko neexee.
Ah, bien sûr.
Parce que dafa incarné loo xam ni bokkul ci moralu Sénégal, loo xam ni bokkul ci li Sénégal xam, muy sincérité, muy honnêteté. Il ne faut pas ñuy fo ci seen ay kàddu ba egg ci insulte. Tu peux pas dire un président de la République élu pour mandat wu 5 ans nga naan ko président par intérim nga, parce que xamuñu sincérité bi am diggante Diomaye ak Sonko. Amul, ça n'existe pas ci géopolitique ci Sénégal, ça n'existe pas. Loolu moo leen jaaxal ba ñu foog ni loolu mënul nekk, muy ay nit ñu ànd, ànd bu sincère pour suqali Sénégal. Xoolal li Ousmane Sonko def, amul benn chef de parti bu ko mos a def, jël sa numéro 2 ni comme demuma, moom mooy doon candidat. Mais loolu jaaxalu leen de. Mais choix bi mu porté ci Diomaye Am na ñu ko doon respect di ko diingat.
Bien sûr.
Ba ci biir coalition Yewwi Askan Wi am na ñu ko doon diingat. Bi mu nekkee président, ñu gis ni ku mate palaasam la, ku mat li mu doon la. Ñu ëpp ci ñoom noppi. Ñi ko mën a jàppale ñu ngi koy jàppale, ñi bëgg mu échec ñoo xam, ñu màndu itam abstenir ñoom ñoo xam. Mais taxaw bëgg a diingat àndandoo boobu, doomu ndeyoo googu, benn ndoo googu, liggéey boobu ci diggante Diomaye ak Sonko, loolu benn Sénégalais du ko nangu, loolu kenn du ko accepté, kenn moo dul accepté lu mel noonu. Ci loolu nag, ngeen baal ma, ci loolu nag, Aminata, bu fekkee Diomaye dafa réitérer engagement am ci soutenir Ousmane Sonko, réitérer pas-pasam ci jàppale projet bi nga xam moom la ñu am. Mais effectivement Ousmane Sonko moo am courage créer parti Pastef. Ku ko ci fekk fekk ko ci. Ñi ko ci fekk ñëpp ci idée bi lañ ko fekk si, comme ni ko Diomaye waxee. Ci pas-pas bi, ci vision bi, ci xalaat bi, ci xemante fu dooleel démocratie ak soppi la am Sénégal. Mais buñ ci dajee ñoom. Mais Diomaye toujours li mu mus a gëm mooy Ousmane Sonko moom la. Mais bu dee Ousmane Sonko moom la, mais nekk président du tee mu ne Ousmane Sonko moom la, parce que Sonko moo tax Diomaye nekk président.
Ouais. Il faut l'admettre quand même.
Sonko moo tax Diomaye nekk président. Te Diomaye ba muy am cofeel ci Sonko, liy dox ci seen diggante booba, comme ni mu ko waxee keroog, taxul mu nekk sama xarit.
Bien sûr.
Parce que li tax mun ko kaa ñu doon ay xarit, mooy xeetu waxu Thierno Bocoum yii la ñu xamoon ni dana xew après.
Te day gën a yokk ba mu dul aussi.
Bien sûr.
Duñ ci mën tus. Fi ñu leen di woo mooy nañu waajal élection yi bu fekkee ay parti politique lañ. Nañu xalaat ci tabax ay projet bu fekkee dañu bëgg a jiite Sénégal. Bu fekkee dañu ko bëgg, xam nañu ba xam mën nañu koo jiite wala mënuñu koo jiite.
Est-ce que nii lañ bëggee waajee élection yi quand même?
Mais Aminata, élection base ak mbooloo mu la jox bopp moo koy wàcc. Du làmmiñu rëy ci mpénc. Loolu falul kenn. Loolu laa ni falul kenn. Gis nga, bu ñu amoon tuuti ku leen di dee, dina leen wax ñu dal. Parce que nekkatuñu ci nguur yi nga xam ni nit ki day tooñ, rëq ndiggam, mu victimiser wu, ñu transformé ko victime pour may ko buzz. Ku tooñ dañu lay wax ni la yaa tooñ, te bu rëq sa ndigg jotee dañ koy def. Bu ñu eggee ci jamono ji Diomaye ju ñu war a contester Diomaye ak gestion Ousmane Sonko, kenn du ko wax Sénégalais yi. Ñooy taxaw ñu leen li ngeen def du noonu, mais bañ yegg ca. Mais su waay nit ki yaa ngi koy soog a fal, 3 mois la def, génn wax ak Sénégalais yi fi mu yem ak ñoom, fi mu yem ak ñoom ci wàllu ngàbbin, ci wàllu doxalin, nga ne ko lu tax ngay wax. Mu lem ay kaakaam buggaan xëy ci ginnaaw suba bu ceenu bokku ngont. Mais ñoom kan moo leen mandaté? Damaa bëgg ñoom bu ñuy def sortie nañuy wane foule bi ànd ak ñoom.
Doo ko gis de.
Jamais nga gis foule bi nekk ak ñoom.
Déedéet. Parce que amul, Ça n'existe pas.
Ñuy wax ci suuf rek ngay dégg.
Parce que damaa bëgg bu ñuy dem élection, ñu jéem a def comme ni yeneen parti di def. Dem uti mbooloo, dem uti base, dem liggéey, liggéey laa wax de, liggéey pour am ay Sénégalais yu militer ci sa parti. Waxuma ay Sénégalais yooyu dem garer sa oto ni leen yéen laa seet si. Xalifa boo doxee ak tànk sax, boo demee ci dëkk, waa dëkk ba gàttanu la, may la ndox nga naan. Waxuma la ak boo yoree oto. Fii Sénégal la, teraanga la ñu xam, du ñu dàq kenn. Mais ku am doole xam nga, ku amul doole xam nga.
Ku wét xam sa bopp.
Ku dox tax di am mbooloo xam nga. Ku dox taxul di am mbooloo xam nga. Ku wax tax di am mbooloo xam nga. Ku ko doonul xam nga ko. Ñun ñëpp ku nekk xam nga li ngay posé ci wàllu politique. Moo tax ñu occuper micro yi pour saboter, pour insulter choix wu Sénégalais yi. Sénégalais yi seen choix. Thierno Bocoum wax na ci wàllu justice. Ma ne ko xanaa moom bi ñuy def ndaje mi di def di jéem a waxtaan borom xam-xam yi ñuy def réforme, xanaa nekku fi woon? Wala nit ci àdduna mun na wax ban wax moo gën a licite li président Bassirou Diomaye Faye wax? Damaa woo ay nit di leen xool leen nu ngeen di liggéey ci li nekk seen secteur. Ñu xalaat ni mais président ni milieu bi mel fokk nga bokk ci biir. Kon xalaat leen man nan laa ciy bokkee. Ndax man ma bokk cee ma ñàkk cee bokk benn la ci man. Ba ma juddoo ba léegi justice damaa tënk, te après justice daf may tënk. Te justice boobu moo fi nekk ba léegi, kon ma bokk cee ma ñàkk cee bokk amuluma solo. Waaye loolu koy leer na.
Ñu ne ko sax bokk ci mënta ñàkk. Mu xam la ni magistrat yi ay fonctionnaire lañu. Thierno Bocoum loolu la sànni xeer, mais magistrat bu dul fonctionnaire lan la ku koy fay? Bu dul état, fonctionnaire mooy lan? Moo fonctionnaire mooy lan?
Mooy ku ñuy fay.
Mooy ku nekk ci benn fonction.
Ñu lay fay.
Bu am cahier de charge. Ñu régir texte yi nga xam moo la tënk. Nga am sa ay limites, am sa ay avantages, am sa ay prérogatives, am sa ay sañ-sañ, ñu tënk ko ci ay xëyit, mu nekk benn cahier de charge. Loi tënk la, loolu mooy fonctionnaire ci.
Boo ko ci génnee moom.
Jàngalekat du fonctionnaire.
Bien sûr.
Mais keneen ku nguur di fay fonctionnaire, policier du fonctionnaire.
Ahankay.
Ki nekk ci service commerce du fonctionnaire.
Ahankay.
Service d'hygiène du ñu fonctionnaire.
Bien sûr.
Mais magistrat bu dul fonctionnaire lan la?
Ah, moo jaaxal ñëpp.
Wala ñun justice dañu foog ne rek mooy ñeneen ci tribunal ba di àtte, mais magistrat yi nga xam ne nekkuñu tribunal ñoo ëpp fuuf. Ay cour des comptes ñu fa nekk, IGE yi ñu fa nekk. Directeur cabinet ministre yi ñan lañu? Ñi nekk ci biir cabinet ministère yi ñan lañ? Ñaata la magistrat yu nekkul tribunal le Sénégal am? Duñu ay fonctionnaire?
Bien sûr.
Nu ñu leen di woowee? Bu ñu nekkee ci réew boo xam ni justice dafa war a am démocratie, dafa am langage, li ñuy wax langage këdd këdd, muy dàmbale jaxase lépp, boole soble, naajo, suppame yépp ci benn paan, ni paan bi lay jaayee 10 000. Xeetu loolu justice noonu lay doxe. C'est-à-dire que justice mu ngi ci lépp. Justice yamul ci élection. Justice yamul ci nit ku ñu gaañ. Justice yamul ci nit ku ñu sàcc. Justice yamul ci ki def accident wala ki faatu. Justice dafa dajale ci sur tous les plans. Yéen a ngi wax wàllu suuf. Def naa mu ubale fan yëpp ay coowal suuf. Justice boo ko tënk. Et pourtant moom mooy déterminer lépp luy dogal bu ñuy jël ci wàllu suuf. Surtout bu fekkee dafa am ñoo xam dañuy xëccoo ci wàllu suuf, amul benn point booy laal lu dul ni da nga ciy soxla taxawaayu justice. Mais justice boobu doonul lu ñàkk fayda, te loolu gënu koo xam président Diomaye. Mais dañu amoon benn justice instrumentalisée, ay quelques personnes bokk, maa ngi jégalu sax, du justice, ay quelques personnes instrumentalisées. Mais ku falu ku ne ñi ngay mën a liggéeyal ngay àndal. Moom nag moom déjà nee na dañu bëgg a def ay affectation, dañu bëgg a def indi ay mutation, fal seeni ay nit ci biir justice bi. Loolu moo ko wax de. Damaa xamul nag ba xam bu ñu ko woowoon tey dina indi firnde ca la mu wax wala déet. Damaa xamul nag ba xam bu ñu ko woowoon dina indi firnde wala déet.
Ndax am na ci preuve.
Ndax am na preuve wala déet. En tout cas jëlaguñu benn décision wala benn dogal ci justice. Donc moom bu fekkee nag mun na koo gën a xam président Diomaye, wala mu gën koo xam premier ministre, baax na. Beneen bi ci des mooy li ñu xamoon ci premier ministre mooy liggéey bu am solo, comme Abdou Diouf, considération bi mu joxoon Habib Thiam. Et pourtant li ñuy jigéeyantoo jigéeyantoo, toog nañ fi benn moment boo xam ni Abdou Diouf dafa dindi poste premier ministre, wala boog di bu ko dindiwul, Habib Thiam doonatul woon premier ministre am. Ba ci benn moment ñu toogaat, Macky Sall ñëw gis insuffisance su premier ministre, mu enlevé ko, dindi ko, parce que toujours mu ngi xool wàllu dualité. Te loolu war na Sénégalais yi ni leen kii nekk premier ministre day tëg bët fi ma toogee, de telle sorte que dinaa jël sa premier ministre def ko mu nekk candidat, te moom du ko wedd, du ko bañ, def ko Amadou Ba. Li ñu xamul Sénégal, li ñu xamul mooy président dafay nekk buur, premier ministre am nekk benn dunguróom boo xam ni fu mu ko xool loo fa lay xool. Ku mel ni Aminata Touré, bi mu bañee yu mel noonu la ko Macky Sall sàkkal pexe, di ko jéem a recaser, parce que mënu ko woon tëb tëb ñàkkee ko kersa ci kanamu Sénégalais, mais ñëpp xam nañ ce qui se passe. Ñu changé doxalin bi fi nekkoon, indi benn doxalin woo xam ni premier ministre dafay collaborer, di liggéey directement ak le président. Il a toujours son mot à dire ci situation bu mu mën di doon.
Kenn amu ci pexe.
Li xew ci wàllu politique nag, Khalifa, moom la gaa yi xamul, wala bu ñu ko xamee dañuy tay taylu, wala li ñu tàmmoon te bëgg ko dundee moom la doxalin politique bu bees bi weddi. Loolu jëfarloo leen. Mais li ñuy wax teguwul fenn. Sénégal yi am nañu xel. Xam nga, ndeysaan, gars yi bu ñuy def live, yenn chaîne jël leen, dañuy xoolaale commentaire nit yi. Gis nga, ku ci topp commentaire "tu es un homme bon, da nga am moral bu baax", ça n'a rien à voir ak wàllu politique. Ku ñu ci yan li ñu yanoon Ousmane Sonko nga tërëf.
Dootoo taxaw.
Est-ce que ñeme nañ ko sax?
Wala nañ ko fa xaar?
Loolu mooy problème bi.
Est-ce que nañ ko fa xaar?
Donc nañu essayer ñam li Ousmane Sonko ñam. Xam naa ne sax duñu ko ñam.
Ñoom duñu wàcc ci terrain bi.
Parce que li Macky Sall sañoon def ko benn opposant fii Sénégal, kenn ñi du koo def opposant.
Peut-être.
Te kenn aayiwul opposition Sénégal, te ay élection dafay am Sénégal. Mais nañ bàyyi ba mu jot, nañu bàyyi ba mu jot. Thierno Bocoum, bu fekkente ni bii dafa bëgg a comprendre lan mooy importance su secteur primaire ci wàllu agriculture ak élevage ak pêche, na ñëw ñu wan ko ko. Ñun ñu tolloog moom génération, xam dooley mbay, xam importance mbay, di tukki comme moom, di dem ak a ñëw comme moom, di dugg ci réew yi comme moom, di gis mbay comme moom, di gis mbay ni muy doxalee ay dëkk comme moom. Suñu jaay man tey doon naa bëgg lool Thierno Bocoum interpellé ministre du commerce, ni ko: hey, carotte jii jógee Maroc gii ñu koy yeb ci ay frigo muy dugg Dakar, na dakk, parce que suñu mbokk yi nekk fii Notto Gouye Diama ñu ngi bay ay centaines de tonnes mu nar a lamb. Pour lan? Marocains yi di bay seen carotte di ko indi Sénégal.
Di ko indil.
Ñiy bay fii duñu jaay. Alors Khalifa, yow boo amee sa benn tool, embauché nga quatre wala cinq personnes. Xam nga nooy comprendre loolu. Yow boo amee sa tool, yow da ngay récolter, di nga recruter ay nit yu ñëw di la buddee ndóol carotte bi nga bay. Boo noppee, di nga ko yeb ci oto wala charrette, jëlee ko ci tool ba nga ko bayee, liggéey la nga ñaari nit. Boo noppee, commerçant bi dana ko jënd pour jaayal ko, am ci bénéfice. Ñi ñett.
Ñett.
Boo noppee, di nga ko yeb ci oto, jëlee ko ci zone ba ñu ko bayee, yóbbu ko beneen localité, oto moo ko yeb. Bu ñu ñëwee ci marché ba wàcce ko, jigéen ñi dañu koy jëndaat en quantité pour jaay ko détail. Jël embauché nga juróomi nit. Ci biir njaay moomu am na ay ndaw, ay xale yu góor, am na ay jigéen yu bàyyi seeni ay borom kër, dañuy dem ci marché yi uniquement pour jënd ay carottes, di ko fejar, di ko jaayaat. Thierno Bocoum du wax ci loolu.
Surtout.
Nañu bàyyi seen politique gu tiire, seen politique gu saaga yii nga xam ne amul benn cëslaay te amul kersa, te amul principe te amul teggin. Li ñuy défendre mu nekk lu logique. Il faut arrêter d'insulter le choix des Sénégalais. Sénégalais ki ñu tànn mu ngi fi. Bu ñu doxee un an, ñu gis ni kii xamul fu mu jëm, xamul li muy doxal, bu boobaa ñu mën ko contester. Bu boobaa ñëppay ànd ci. Non, bu boobaa du doon lu kenn di wax kenn. Ñoom bu boobaa mën nañu déglu askan wi waxal seen bopp, ñu topp ci li askan wi wax. Mais tirer pour tirer, pour lan? Ŋàññi pour ŋàññi, pour lan?
Sans fondement.
Hein?
Sans fondement.
Ba nag bëgg ñoo matt di ñu ray quoi, naan xam nañu Diomaye dafa ko xew, Sonko moo am fayda, moo tax moom moo xew. Non Khalifa, non, il faut arrêter, caaxaan baaxul.
Déedéet.
Thierno Bocoum moo lu gën a xam ni pagaille nekk Assemblée nationale, parce que moom député la, nekk na député ñaari yoon. Moo la gën a xam ni pagaille fa nekk. Moo gën a xam ni moom bokkoon na ci député yi gën a sonn Assemblée nationale, parce que moom dafa am moral boo xam ni il est sérieux. Mais même député mu goog Assemblée nationale, bu delluwaatee ci parti classique, moom nañu xool nan la ñu joué ci biir parti ba mu nekkoon di réew mi, ba defaatuñu ko candidat à sa place, ñu teg fa Déthié Fall. Laataa ñoom ñaar ñëpp ñuy wat Idrissa Seck ginnaaw. Moom bi muy créé AG, pour lan moo ko metti woon ci biir parti ba? Doxalinu parti classique yooyu moo xewi Sénégal. Maintenant dañuy dund ci bokk, c'est-à-dire que Khalifa, mën naa la bëgg nga bëgg ma, mais du loolu. Dañu bokk benn but, man ak yow. Yow cause bi ngay défendre, man cause boobu lay défendre. Ñoom nag dañu nekkoon ci biir parti, bokkuñu cause bu ñuy défendre, ba tax seen nekkin neexatul. Moo leen tax a génn ci ancien parti yi ñu nekkoon. Parti ba ñu nekkoon sax, loolu laa ko taxoon a génn ca parti bu mag ba ko jur di PDS. Ñun fi la ñu fekk di.
Fàtte xaju fi.
Khalifa, campagne Marche bleue 2000, ñun couvrir nañu ko, nekk stagiaire. Marche bleue 2000, ñun couvrir nañu ko. Booba réew mi juddoogul ba ñu xam leen ñoom ci wàllu politique. Kon su ñu waxee ni tey seen kaddu yi tey yii nii, ça ne tient pas la route, war nañoo xam ne ñun xam nañu bu baax li ñuy wax. Suba la ñuy comprendre nag.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour.